Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Tey dey dama bëggoon ànd ak yéen nu déglu waxtaan wii, ndax mbokk mi kat nee na dafa bëgg a waxtaan ci diine, te waxtaanu diine kat lu mat a déglu la, ndax njariñ kepp la. Yàlla suñ borom tabaraka wa taala nee na woon: fa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Nee na del fàttali, ndax fàttalikat dana jëriñ way gëm Yàlla ya. Kon fu nu déggee waxtaan wu jëm ci diine rekk, dañu koy déglu ba xam daan ca jariñu am déet. Kon nu bokk déglu ko insha Allah.
Waaw Ousmane, lan nga waroon doyee?
Dama bëggoon waxtaan.
Ci lan?
Ci diine.
Waaw, macha Allah.
Kon bokk yi, lii mu wax ci ay kàddoom képp moo tax ma bëggoon nu bokk laayante biir gannaaw buñ dégloo ba noppi, ndax li mu wax mooy dafa bëggoon a waxtaan ak doomam ci waxtaanu diine. Bismillah.
Pa Ousmane, ban rapport la diine am ak ni may yoree samay soxna?
Damaa gis nga leen di imposer muuru, ma bëggoon xam lan moo tax.
Jëfee santaane Yàlla. Nee jigéen ñi dañ muuru, ñu toog seen appartement.
Saar boobu ngay wax, xam nga ci ban jamono la wàcc? Parce que dafa am jamono avant gàddaay, gàddaay et après gàddaay.
Wax dëgg, xaw ma ban jamono la wàcc.
Mi ngi wàcc jamono gàddaay, après xare Uhud. Est-ce que xam nga soxna kan la Yàlla dam waxal?
Soxna yëpp.
Xam nga lu waraloon seen muuraay boobu?
Muuraay bi dafa di ngir ñu muur seeni cër, ñu nëbb seeni cër.
Sa ñaari tontu yi benn baaxu ci. Bu njëkk, Yàlla soxna yonent bi la dam waxal. Beneen bi du woon pour muur seen cër, parce que xam nga bu baax soxna yi yonent bi dañoo yiwoon ba pare.
Kon bokk noo ko bokk dégg noo mbokk yi. Way jur wu góor wi mi ngi waxtaan ak doomam. Way jur wu góor wi laaj ko ni ko: dama gis ngay muuruloo say soxna, ma bëggoon a xam lu ko waral. Waaja ne ko ngir jëfe santaane Yàlla. Ngir jëfe santaane Yàlla la ko njëkk a tontu. Mu laajaat ko beneen tontu ni ko: ndax xam nga kan la doon waxal? Waaja doom ja ni ko soxna yépp. Déglul, soxna yépp. Mu laajaat ko ni ko ngir lan? Mu ni ko ngir ñu muur seeni cër, nëbb seeni cër. Way juram wu góor wi tontu ko ni ko li nga tontu lépp dara baaxut ci. Nee na ko li nga tontu lépp dara baaxut ci. Nee na ko Yàlla soxna yonent bi la doon waxal, du woon ngir ñu muur seeni cër. Bokk yi, lii laa wax ni kat waxtaanu diine la woon, waaye nag ci biir waxtaan wi daa mel ne réeroo am na ci. Ndax li doom ji tontu moo dëppook li Yàlla wax, moo dëppook li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax muuraay kat jëfe santaane suñu borom la tabaraka wa taala, ndax Yàlla santaane na ko ci suratul ahzaab, santaane ko it ci suratul nuur, santaane na ko ci suratul ahzaab, santaane na ko ci suratul nuur. Danaa ci dikk insha Allah. Kon tontam lu njëkk mooy dëgg, moom doom ji. Mu ne ko soxna yépp la Yàlla doon waxal. Doom ji loolu la ko tontu. Baay ji ne ko la nga tontu baaxut. Doom ji moo wax dëgg fii, ndax Yàlla ba muy santaane muuru, mboolem soxna yépp la ko sant, maanaam mboolem soxna yi jullit ñi ñépp la ko sant. Jiital ca ñam ca war a jiital, muy soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i doomam ba wàcc ci suuf. Danaa ci dikk. Ñetteelu tontom mooy ngir ñu muur seeni cër. Looloy dëgg, looloy dëgg. Kon bu wayjur wu góor wi nee ko la nga tontu dara baaxut ci, njuumte gi ci moom la faree. Li tax ma bëggoon ko leeral nag yéen samay bokki jullit, dama njortu ne vidéo bi kat mën naa tasaaroo fu bari ci réew mi. May ragal ñi mel ne man seen xel yaatuwut, Ñu yaakaar ne kon kum neex muurul, kum neex bul muuru, Yàlla dafa am ñu ngi ko jagleel dong. Déedéet, Yàlla wax na ci Alquran ni: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna dalika adna an yu'rafna fala yu'dayna wa kaana Allahu gafuran rahima. Yàlla dafa wax ak yonent bi ne ko: eey yow yonentab Yàlla bii di Muhammad, eey yow yonentab Yàlla bii di Muhammad, waxal sa soxna yi yépp, waxalit sa doom yu jigéen yi yépp, waxalit mboolem ji jullit, jigéeni jullit ñi ñépp, ne leen nañu muur seeni bopp, wàcce seen muuraaye ba muuraale seeni dënn, ba nga xam ne dañuy muur seeni cër. Loolu kat moo gën a jege ñu xàmmee leen ci sutura, ñu xàmmee leen ci sangewu, ñu xàmmee leen ci mbaax, ba bu ko defee kenn du leen mën a lor ci di leen yàqal walla di leen dugal ci musiba ak yu ne mel. Yàlla teg ca ni kat na nga xam ne Yàlla day ku bari jéggal la ci la nga xam ne jigéen ñi jot nañ koo feeñal ci seen yaram te waruñ ko feeñal, jéggal na leen ca. Waaye nag Yàlla ko bari yërmande la ci digal gi mu leen digal ngeen di muuru. Mbokkum jullit, lii la Yàlla wax ci Alquran muy lu wér, dëppook tontu doom jii di waxtaan ak baayam ci waxtaanu diine. Ba ca toppit, bokkum jullit, Yàlla suñ borom tabaraka wa taala waxoon na jullit ñi ñépp, waaye nag yonent bi la ko wax, nañu ko wax, mu ni ko: wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Balaa ya ja jeex, laaya ju gudd la. Yàlla mu ni ko: Muhammad, waxal ak mboolem jigéen ñi gëm Yàlla yépp ne leen nañuy damm seen gis ci boo fekkee ne ñi ngi bëgg a xool lu Yàlla xaraamal ku ko xool, nañ ca gëmm ba buñ ko xool. Mu ni ko it na nga wax mboolem jigéen ju gëm Yàlla yépp nañuy muur seenu yaram, muur seeni awra, muur seeni cër ba sangewu ba aaru. Te nag bu ñu génnee mukk seen taar taar di ko wane ca bitti, lu dul loo xam ne nag dafa feeñ ca kaw, muy seen yére yañ sol te yére yu rafet la. Loolu day Yàlla bañut ku ko génnee, waaye la nga xam ni mooy ab taar nekk ca biir jigéen, nañ ko muur, tàmbale ca bopp ba, ca baat ba, ca dënn ba, ca biir ba, wàcc ba ci mboolem yaramam wépp wi Yàlla digle nañu ko muur. Loolu la Yàlla wax. Yàlla mu ne buñ ko feeñal mukk lu dul seen kanami boroomi kër. Laaya ju gudd la ne ko suñ borom leerale, waaye li ma ci soxla woon mooy lii. Bokkum jullit, Yàlla dellu waxaat ci Alquran ni: wal qawaa'idu min annisaai allaati laa yarjuna nikaaxan fa laysa alayhinna junaaxun an yadacna thiyaabahunna gayra mutabarrijatin bi ziina wa an yastaafifna xayrun lahunna wallahu samiun alim. Yàlla mu ni jigéen ñi dem ba màgget ba mage ba nga xam ne amatuñ yitte sax ci sëy, jigéen ñu màgget lañ ba màgget ba bañ tudde leen xobidaas. Yàlla mu ni aayul ñu bañ a muuru sax, aayut, ndax kat kenn du xool ci ñoom dara, kenn du gis ci ñoom benn taar. Waaye nag ñàkk muuru ga day fekk ñu bañ ko def, waaye nag baña di wane wane lu ab taar, baña doon janq-janqlu bana jaayu. Waaye nag lam ca Yàlla teg mooy wa an yastaafifna xayrun lahunna, ñu muuru sax ñoom jigéen ñoo ñu màggat ba xobidaas, ñu muur seen yaram sax moo gën ci ñoom, ndax kat Yàlla ko xam la, te it Yàlla ko mën a dégg la. Bokkum jullit, lii mooy waxi suñ borom tabaraka wa taala. Bu nee nag jigéen ñi nañ toog seeni appartement, kooku Yàllaa ko wax. Yàlla mu ni: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljaahiliyati al ula wa aqimna alsalata wa aatiina alzakata wa aticna Allaha wa rasulah innama yuridu allahu li yudhiba ankum rijza ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Yàlla dafa wax ak mboolem jigéeni jullit ñi ñépp ni leen na ngeen toog seen kër, yem benn palaas te bañ a génn di jaayu.
Di def ñi ñu réer njëkk, ñu réer ñu njëkk ña nañ doon def, na ngeen ko bañ a def. Maanaam toog leen seen kër, bañ a génn ci mbedd mi di wane seenu yaram, bañ a génn ci mbedd mi di jaayu, bañ a génn ci mbedd mi di wane seeni cër. Toog leen seen kër. Waaye su génn mënta ñàkk, nga xam ne am ngeen yitte ju ngeen di doxi, dem marché wala dem ca daara ja jàngale ji, wala dem liggéeyi, wala lu mënul ñàkk ci ay yitte bu mënut ñàkk génn. Kon su ngeen génnatee, na ngeen solu colinuk lislaam, muur seenu yaram te bañ a jaayu ci bitti di wane seenu yaram. Na ngeen di julli te respecté ko, na ngeen di joxe azaka, te it na ngeen topp Yàlla ak yonentam ci digal gi mu leen digal ngeen muur seeni cër. Na ngeen xam ni Yàlla da leen a bëggal ak laab, bëgg leen aw yiw, bëgg a dindi ci yéen sobe ak saay-saay si leen di topp, bëgg leen a tëdde. Loolu la Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala wax, bokkum jullit. Kon waxtaanu diine wi mooy loolu. Kon baay ji moo juum ci ay kàddoom, waaye doom ji lem tontu mooy lay dëgg. Maa ngi jéggalu mboolem ñi ma doon déglu, ndax bëgguma woon ñëw di diingat kenn wala may weddi kenn ci lu dul dëgg. Waaye damay ragal vidéo bi tasaaroo, ñi mel ne man ta xaw a gàtt xel yaakaar ni kum neex muuru, kum neex bàyyi. Moo tax ma bëggoon a leeral ni leen Yàllaa ko digle, muy farata ci bépp jigéenub jullit. Fi mu ne nii képp kuy jigéen te di jullit sañoo bañ a muuru, ndax Yàllaa ko digle muy farata ci ñépp. Ki sañu te bàyyi julli ak woor, sañu te bàyyi muuru bu fekkee jigéen la, ndax ndigalu suñ borom la tabaaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla gën a leeralal sunu diina ba mu leer naññ ci sunuy bopp. Yàlla nañu Yàlla dimbale defal ñu wërsëgu topp Yàlla gu raxul dara. Yàlla nañu Yàlla dimbale may nu nu mën a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci topp gu raxul dara. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmmi àdduna ak alaaxira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.